بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Kaset bi dañ koo féetale wàllug aj ak umra. Yow mbokk yi bëgg aj nag, na la wóor ne aj ak umra moom dafa yaatoo yaatu, bare bare ay mbir, waaye kaset bi daal moom li ëpp ci li la yitteel mel na ne waxtaane nañu ko ci biir bu baax a baax bu leer. Kon na nga ko jàpp bu baax a baax. Li nga xam ne nag bépp jullit, rawante na bépp taalibe, war na koo xam te gànnaayoo ko, mooy mu wóor ko ne jëpp jëf joo xam ne ñu ngi koy jëf rek, yaar mooy tax ñu nangu ko. Ba ci jëkk mooy yéene ca sell, muy Yàlla yi kese kese tax mu di ko def. Ñaareel ba mooy mu dëppoo teeg ni nga xam ne moom la ko shariha rëdde. Yaar yi moom bu tasee ci jëf rek, nga xam ne kay jëf Yàlla yi kese kese moo ko tax di jëf, dara raxu ca, te it defe na ko na nga xam ne moom la ko shariha rëdde, kon yaakaar nañu ne ak nangu rek rek moo cay topp. Kon nag moom mi nga xam ne moo fas yéene aji, na sellal yéeneem, Yàlla yi kese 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 tax koo dem di aji. La ca topp nag mooy mu fexe ba alal ji nga xam ne moom lay ajee ji ak lépp lu muy jëfandikoo ci aj gi, lépp nekk lu lew bu wér a wér, ndax ku aje lu araam, jëmi aj ga moom dana wér, kenn du ko wax ne ko ajewaatal, waaye nag aj ga deesu ko nangu. Bu waxee labbayka, ñu ne ko déet, yow sa labbayka dañu la koy delloo. Te itam li ñu wax laaj kat lu mat a moytu la. War naa ràññee bu baax ne lislaam day aaye laaj nit ñi seen alal, te sañ a laaj daal day loru ci lu mu lekk mbaa lu mu sol mbaa leneen lu mën ci ñàkk, loo xam ne daal amu ca menn menn pexe, te loolu it mën ci ñàkk ci mu dund. Ku àggul foofu rek du sañ a laaj. Mu ngi jekki-jekki jox ko ko nag moom, nga xam ne laaju ko, mënuñu ci ak bëggam itam ba ñu jekki ko jox ko ko, loola lew na, mën na koo nangu. Lu may nag ka koy jox kat daa am lu mu jort ci moom ba tax mu di ko jox, te moom mi ñuy jox xam na ne loolee nekkul ci moom, su boobaa kon ba tey du sañ a nangu. La ca topp nag mooy jaamu Yàlla ji nga xam ne moom lay jëm, muy aj ak xumra, lépp lu ci aju rek ci wàllu xam-xamu lislaam na ko xam bu baax a baax ba mu leer ko bala mu caa dugg, mbaa boog lu mu toll bala koo song di ko def mu laaj ko ba xam ko. Ndax bu ñu nee sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bépp jullit bu jigéen, mooy rek lépp lu mu toll ci mbirum diineem ak mbirum addunaam mu xam ko bala caa dugg. La ca topp nag mooy mu lijjanti digganteem ak doomi aadama yi bala moo dem, rawante na loo xam ne da koo seq ak nit te binduñu ko fenn, sàkkaluñ koy seere, nga xam ne bu demee te xamul Yàlla dana ko moomam déet, loolee fa lay doxe boo tuut du lijjanti ko. Ba tey it na dénkaane gannaawam bu baax, lu mu bëgg rek bu génnee àdduna ñu defal ko ko, ñu wax ko, sàkkal koy seere, ñu leeral ko bu baax a baax. Ba tey am na ay bayit yoo xam ne Serigne Touba moo ko def, def ko yóbbalu aji Makka ak siyaari Madina, nga xam ne ñaan na ku ko yore foofee loo fa bëgg rek Yàlla defal la ko. Na fexe ba yóbbaale ko, ndax moom mënees na ko def ci wenn kayit rek, bariwul. Mi ngi tàmbalee madhu nabiyil muntaqa zaadun ila bayti ilahi nnaasi waahibil ilah. Na fexe ba yóbbaale ñaan gi nga xam ne Serigne Touba moo ko def, ñu koy ñaan ci bisub Arafa, mu tàmbalee hamdan liman akmala yawma arafa Diina nabiyil Mustafa wa sharafa, na fexe ba am ko moom it bu demee ba Arafa mu fexe ba jàng ko foofee ñaane ko fa. Ba tey mu farlu ci bu dee waaj ak bu nekkee ci yoon wi ak bu nekkee foofee lu coono yi metti metti metti, mu fexe ba genn julli farata bañ koo raw, ndax julli moo gën a màgg ci lislaam gannaaw gëm Yàlla. Nee na bu ñu woon guddi gi moo guddi fukkeel, nga xam ne bu jant ba soxee bu dee ci yoonu Maalik balaa fajar a fenk war nga fee taxaw Arafa, mbaa nga xam ne aj ci bopp raw na la ba déwén nga fay si ko. Guddi boobu nag boo yeexee woon a julli gee ba nga xamee ne fajar lee mu fenk, te fekk taxaw ba Arafa, nga xam ne boo taxawee Arafa gee raw la, boo jullee gee Arafa raw la. Mooy it nee nañu da ngay julli gee bàyyi Arafa ak gee la ba déwén nga fay si ko. Waxtaan wi nag dañu ko bëgg a teg ci yoonu al imaamu Malik radiyallahu taala anhu, ndax Sëriñ Tuuba dafa wax ne yéen mboolem taalibe yi dénk naa leen ngeen jàpp ci la wér ci yoonu al imaamu Malik, teg ca ne bu ngeen ma gisee sax may def lu wuuteeg loola, na ngeen xam ne loola sama jagle la, bu leen ma ca fekk. Daal di daanee ne alaykum bil malikiyati fa innaha mutahharatun munawwara. Te itam Cheikh Abdul Ahad mu baax mi ñuy fàttaliku ci jamono yii, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, daa waxoon ne ab taalibe nekk fenn di fa kenn ak nekk fa di junni ñoo war a yem ci moom rek, dafa war a wéyee ndigalul sëriñ bi rek. Kon nag ñoo ngi tàmbali. Li muy njëkk a wax nag mooy lan mooy àtteb aj ak xumra ci lislaam. Loolu moom yomb naa gàttal. Aj day wax ne farata la ci koo xam ne kàllafe na te man ko te amul ngànt, moo xam góor la moo xam jigéen la. Farata la ci moom mu aji Màkka benn yoon. Bu xasee aj benn yoon nag ba farataam wàcc ko, sañ na at mu ne mu dellu aji ndax yokku tuyaaba rek, waaye yoon wu njëkk rek moo cay farata. Umra itam atte mooy dangay wax ne umra day sunna su dëgër la ci ku ko man te amul ngànt. Bu xasee umra benn yoon nag sunna sa jeex na, mën na nag at mu ne mu dellu umra jiwaat ndax bëgg a yokku tuyaaba. Te it bu ko mënee def ci weeru Ramadan lay gën, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daa wax ne tuyaabay umra ci biir weeru koor day toll ne tuyaabay aj. Nga xam ne kon umra ci biir weeru koor daal ku ko def am tuyaabay aj Makka. Bu ñëwee nag góor ak jigéen koo ci xam ne mën na aji te amul ngànt rek mu daal di koy war. Da nga cay boole ne bu dee jigéen moom dañuy farataal ci moom mu ànd ak araamanteem bu góor. Araamanteem bu góor mooy góor goo xam ne araam na ci ñoom ñaar ñu sëy. Loolu nag dañ ko diisal lool ci boo dee xool ni ko addis yi andee, waaye nag bu dee ci yoonu Maalik moom def nañ ca jàppandal ci bu fekkee jigéen ji ci boppam wóolu nañu ko, am na itam ay àndandoo yoo xam ne wóolu nañu leen, kon bu amul ab araamanteem itam du ca wàññi dara. Yow mbokk mi nga xam ne yaa bëgg a aji mbaa nga bëgg a umra ji, na nga xam ne aj Màkka day am na yenti farata, bu la neexee tudde ko yenti ponk. Farata mbaa ponk nag boo ko déggee mooy loo xam ne benn rek bi ca manqué la nga doon def day mel ne defoo ko, defoo dara dara. Bu ko defee nag boo weesoo moom nga tuddee ay farata mbaa ay ponk, am na itam lu ñu tuddee ay warigar. Warigar mooy yi nga xam ne boo ci bàyyee benn Bu tee aj ga baax, waaye nag am na alamaan bu ñu lay teg. Loolu moo wutale farata ak warugar. Soo bëggee wàññi nag faratay aj mbaa ay ponkam, bu la neexee da ngay wax ne ñeent la. Ba ci jëkk mooy armal, daan wax lan mooy armal. La ci topp mooy dox Safa ak Marwa. La ko ñetteel mooy taxaw Arafa. La ko ñeenteel nag mooy tawaaful ifaada. Yent yi moom benn bu ci manqué rek kooka na ko wóor ne moo ko aju ñooyam. Umra itam moom aj ñoo bokkle ñetti ponk yi, te benn bi nag moom amu ko. Umra am na armal muy benn ponk, am na wër Kaaba muy ñaar, am na dox Safa ak Marwa muy ñett, waaye nag amut taxaw Arafa. Kon nag limal naa la farata yi aj yi mbaa nga ne ay ponkam, limal naa la itam ponki umra ba mu leer. Yow mbokk mi aji, na nga xam ne itam kat daa am yoo xam ne boo ko see armal ba ba nga yeewiku dañu la koy aaye. Daañu la wax nag kañ ngay yeewiku. Yeewiku mooy sañ a def ya ñu la aaye woon. Yeewiku boobu yaari yeewiku la, yeewiku bu ndaw ak bu mag, daañu la wax yaar yëpp. Danaa leeral bu baax itam yooyu nga xam ne boo xasee armal dañu la koy aaye, ndax nga mën koo moytu bu baax a baax. Kon nii laa bëgg a tërale li des ci waxtaan wi. Mooy damay njëkk wax ku bëgg a aj nooy tegalee sa aj, nga xam ne loo def rek xam la cay tegu, xam la cay tegu ba kera ngay noppi. Su ko defee ma dal di cay sësale yi nga xam ne boo xasee armal dañu la koy aaye, ndax nga mën koo xàmmiku ba mën koo moytu ni ma ko waxe woon léegi. Ma door caa teg nag wàññi benn benn warigar yi nga xam ne boo ci bàyyee benn mbaa lu ëpp benn alamaan daal di lay war. Alamaan bi nag naa wax léegi lu muy doon ba su ma tuddatee alamaan rek nga xam ne moo ma tax di wax. Alamaan bi day doon gëléem mbaa nag mbaa xar mbaa bëy, ñu rendi ko mbaa ñu loj ko fa nga xam ne fa lañu ko war a rendee mbaa fa lañu ko war a loje. Bismillah, maa ngi tàmbali. Yow mi nga xam ne yaa bëgg aj, xamal ne li njëkk ci aj mooy armal. Te armal boo ko déggee rek mooy yéene fas ci sa xol, mooy yéene dogu ci rek, moo xam aj la mbaa xumra la, xamal ne kon armal nga loola. Kon jàppal ne boo yéene ci sa xol dogu ci def aj rek armal nga aj. Boo yéene itam xumra ci sa xol kon armal nga xumra. Gannaaw bu ma xasee xam ne nag armal moom mooy yéene, dana ànd ak sax lu mel ni wax la bayka ak yeneen ak yooyu, waaye daal moom yéene ci xol bi rek mooy armal. Xamal ne yéene jooju ñetti xaaj la, na nga ko ràññale bu baax. Benn ba mooy yéene aju kese, def ko itam ba àggal, moo xam gannaaw ba danga ca teg umra wala déet, loolu moo tudd al ifraad. Te loolu moom la yoonu Maalik gën a taamu. Ñaareel ba moo di nga yéeneendoo aj ak xumra benn yoon, loolu moo tudd xiraan. Xiraan mooy lëkkale te mooy boole. Ba tey itam nag bu fekkee dangaa njëkk a yéene umra kese laata ay ponkam di mat nga yéene aj teg ca, loolu ba tey xiraan la, waaye dañ ko wooye irdaaf. Jigéen ñetteel te moo ci des mooy ak tamattu. Tamattu nag mooy nga yéene xumra kese def ko ba àggal, mooy bëti ko daal di aj teg ca. Kon ngir gàttal dangay wax ne al ifraad mooy yéene aju kese def ko ba mu àgg, moom la yoonu Maalik gën a taamu, waaye dañuy sopp nag Boo noppee nga teg ca xumra. Alxiraan mooy nga yéene loo benn yoon aj ak xumra, wala boog nga yéene xumra kese laata teg ci aj di wees nga yéene aj teg ca. Loolu nag xiraan la, waaye am na turu boppam ñu koy wooye irdaaf. Bi ci mujj nag mooy ak tamattu, yéene xumra kese def ko ba àggal wëlbatiku nag aj. Kon ñett yaa ngoo ko. Jàppal nag ne yaar yi ma njëkk wax muy al ifraad, yéene aju kese def ko mu àgg, ak ba ma ca teg muy al xiraan mooy yéene ndoo yaar yépp. Jàppal ne yéene yow mooy wute, waaye bu àggee ci def ci ñooyam képp képp képp. Ndax xam nga ne aj ci boppam am na wër kaaba, am na dox Safa ak Marwa. Umra ci boppam it am na wër kaaba, am na dox Safa ak Marwa. Léegi nag bu fekkee dangaa yéene ndoo yaar yépp, xamal ne du tax kenn ku ne nga beral ko waru boppam mbaa ndoxu boppam. Da ngay wër rek benn waru kaaba, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ko, nga dox Safa ak Marwa, benn dox Safa ak Marwa, ñoom ñaar ñëpp ñu bokk ko. Nga xam ne kon yéene aju kese ak yéene ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk jenn jenn jëf. Fa ñuy wutee nag mooy boo yéene ndoo yaar yëpp, yaar yëpp ngay am, waaye nag addiwu da lay war ndegam bokkoo ci ñu dëkk ca Makka la ko war. Boo yéenee aju kese nag moom aju kese ngay am, moo tax waa Maalik di sopp boo noppee ci aju kese ga ndox nga teg ca. Kon nag léegi mu lay njëkk xamal rek ni ngay tegalee sa aj. Bu fekkee da ngaa yéene aju kese ak boo yéene aj ak xumra benn yoon, wax nee naa la ñoom ñaar ñoo bokk jenn jenn jëf. Su loolu àggee nag ma door cee teg, bu fekkee da ngaa def ak tamattu mooy yéene xumra kese ba àggal door caa teg aj. Su boobaa lan moo ko wutalee yaar yi nga weesu, loolu laay mujje ci tegale bi. Kon nag yow ajkat bi boo toppee ci yoonu Maalik gën a taamu te mooy yéene aju kese wala nga yéene yaar yëpp benn yoon, nee naa la ñoom ñaar ñoo bokk jëf. Kon day boo àggee ci béréb ba nga xam ne fa la ñuy armale, ñu koy tuddee miiqaat, ndaxte fu waay mën di bàyyikoo ci goxi àdduna bi rek am na fu ñu ko sàkkal ne ko foofa ngay armale. Kon soo àggee foofa li ngay njëkk a def mooy sangu cangaay yu mel ne ni ñuy sangoo janaaba, te itam mën ngaa dindi saw yaram loo ci bëgg a dindi ci yewiku mbaa wat ay kawar ba mu des nag sa bopp. Sa bopp moom say boo bàyyi ko noona, ndax bu àggee ci watu mbaa jembu def loolu ñu la digal ñu wat mbaa jembu. Gannaaw boo sangoo nag, bu dee góor la dañu koy aaye sol yére yu ñu ñaw ba mën a wër ab cër. Kon nag say boobu daal di wut caraxlaay akuk lambaay ak dalli carax. Bu dee jigéen nag moom moo ko neex lay sol, mën naa sol wu ñu ñëw du wàññi dara. Gannaaw bu soloo ba àggal nag te waxtu woowa tombeeg waxtu julli farata, mu daal di julli farata ba sëlmal, daal di fas yéene ji. Bu fekkee itam tolloowut ak waxtu julli farata waaye aaye wuñu naafila, mu daal julli ñaari rakka ba sëlmal daal di fas yéene ji. Ñaari rakka yi nag loo ci jàng rek mu baax, waaye bu dee ci yoonu Maalik dañuy taamu rakka bu njëkk gannaaw Faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakka bu ñaareel gannaaw Faatiha qul huwallahu ahad. Gannaaw bu sëlmalee ci julli ga, moo xam farata la moo xam naafila la, mu daal di fas yéene ji te mooy armal. Bu dee aju kese wax ci xel ne suñu boroom fas naa yéene aj ci néew bii, Yàlla ma ko yombalal te nangul ma ko. Bu fekkee daa bëgg a boole yaar yëpp nag, aj ak xumra, kon.
Na fas ci xol bi, wax ci xelam ne suñu boroom yéene naa aj ak xumra semaine bii, Yàlla na ma ko yombalal te nangul ma ko. Loolu mooy armal gi. Su fasee yéene ba àggal nag, nga daal di tàmbalee wax labbayka, ndax labbayka jooju daa bokk ci warigar yi, buñ ci àggee daanu ko wàññi. Labbayka nii la koy waxee, day wax: labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Noonu lañ koy waxee. Dañuy taamu nag mu digg doomu ci na mu yëkkatee kàddoom ak ca na mu koy bàyyee. Kàddu ga bu mu yëkkati ko lool lool ba muy gaaw a xëx, gaaw a sonn, waaye itam bu mu suufe ba ëpp, na digg doomu rek. Bu sonnee itam na noppalu, bu amee lu ko dog ni ki lekk wala naan wala nelaw wala julli wala leneen, bu loola jeexee mu dellu yeesalaat labbayka ji. Li ma waxoon nag ne day njëkk a sangu bala armal, cangaay loolee sunna la, su ko bàyyee du tee armal ga wér. La ma wax it ci armal gi topp ak julli, moo xam farata la moo xam naafila la, ba tey loola daa gën. Waaye nag su fekkee yooyu jamono tolloowut ak waxtu julli farata, bu fekkee itam ñu aaye ku naafila, kon sayaboo rek mu armal du tee armal ga wér. Kon nag li ma waxagul daal mooy armal na, mi ngi tàmbalee wax labbayka. Te itam kat bu armalee fa saasa mu ca sësale wax gi labbayka ji, ndax kat bu armalee lu yàgg rek te waxut labbayka, alamaan daal di koy war. Labbayka ji da koy wax, di ko wax, di ko wax nag ba agsi Màkka, ba agsi ci Kaaba ga nga xam ne wër rek moo des. Su agsee Màkka nag ba nga xam ne léegi wër rek moo des nag, mu door a bàyyi labbayka ji nag ba wër ba àggal, ba dox Safa ak Marwa ba àggal, door a yeesalaat labbayka ji. Waaye su agsee nag moom bay wër day bàyyi labbayka ji. Boo agsee ci Kaaba gi, li ngay njëkk a def moo di wër ko wërub nuyoo. Wër bii nag moom la ñuy wooyee wërub nuyoo, wërub ku dikk Màkka di nuyu Kaaba gi. Ñetti sart yi bu ci dajee daal, nga xam ne yow yaa nga armale ci miixa te sa diggante taxaw Arafa xatut, te it defoo irdaaf ci li nga ñëwee ci xorom bi, kon yow war ngaa def wër bii di wërub nuyoo, teg ca dox Safa ak Marwa bala ngaa taxaw Arafa. Ak si nga Màkka, war ngaa taxaw temm ci kon wër bii nga xam ne mooy wërub nuyoo bi. Jàppal nag ne wër moom balaa baax faaw nga ànd ak laab, te yaari laab yépp ngay àndal. Genn laab gi mooy bañ a am sobe soo xam ne mën ngaa tàggoog moom. Ñaar bi mooy boo amee cangaayu farata nga sangu, bu la jàpp waree nga jàpp, bu sa farata doonee tiim nga tiim. Loolu mooy ñaari laab yi. Bul fàtte itam ne li nga xam ne moom ngay sànge saw yaram boo dee julli, noonu nga war a sànge saw yaram boo dee wër Kaaba. Kon li ñuy wax awra dañ war koo sàng ci julli, ba tey kuy wër Kaaba da koo war a sàng. Bul fàtte itam ne wër Kaaba balaa baax danga koo doxee wetu càmmooñ te bañ koo ndeyjooru. Boo ko càmmooñoo rek lay baax, waaye boo ko ndeyjooroo ci wër ga du baax. Kon nag boo nee yulub da ngay daal di jawali doj wa ñuy tuddee al xajarul aswad, doj wa ca Kaaba ga. Su fekkee mën nga koo fóon ci sa gimiñ, danga koy fóon ci sa gimiñ. Su fekkee mënoo koo fóon ci sa gimiñ, nga raay ko ak sa loxo, fab sa loxo teg ci sa gimiñ te bañ a moocu loxo ba.
Fekkee nag xat na ba mënoo loolu, nga toll fa nga toll rek lépp sag foon daal di wax allahu akbar, tàmbalee foofu sa wër, nga xam ne juróom-ñaari yoon la, te yoon wu ne foofu lay tàmbalee, nga xam ne boo doxee ba agsi foofu rek mu di aw yoon. Boo tàmbalee foofu wuti li ñuy wax ak ruknu alyamaani, bala nga àgg ca moom sopp nañu nga wax rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban naar. Soo àggee ci aruknul yamaani moom, bu fekkee mën nga koo fóon ci sa gémmiñ itam, doo ko fóon ci sa gémmiñ, da nga koy raay rek ci sa loxo, fab sa loxo teg ci sa gémmiñ te bañ koo muucu. Nga jàll nag ba fa nga tàmbalee woon wër ga muy wenn yoon. Yoon wu ne nag saa yoo tolloog doj wi te mën koo fóon mbaa nga mën koo raay, nga def loola. Su fekkee mënoo koo fóon, mënoo koo raay, nga lépp sa fóon te wax allahu akbar jàll ba juróom-ñaar yoon yi mat. Ndax yoon wi njëkk ba moom soo mënee fóon doj wi mbaa nga raay ko, loola sunna lay doon. Yoon ya ca des nag moom soo ko mënee fóon mbaa nga raay ko, nga def ko lu ñu sopp lay doon. Bul fàtte itam ne wër bi ñu tuddee tawaaful xudóom, waru nuyoo, am na yaar yoo xam ne dañu koy sàkku ci góor te deesu ko sàkku ci jigéen. Benn ba mooy ñett yoon yu njëkk ya su yaatoo ba nga mën a lagg, lagg du war a sori kel wala ñukk. Su yaatoo ba nga mën a lagg, ñett yoon yu njëkk ya bu dee góor sunna la mu lagg ko. Ñaareel ba mooy wopp mbaggum ndeyjooram bañ koo muur. Yooyu yaar dañ koy sàkku ci góor te deesu ko sàkku ci jigéen. Boo xasee weesu nag wër bii nga xam ne mooy wër nuyoo bi, soo àggee ci tawaaful ifaada, xamal ne yow góor gi lagg bi la digaloon fii duñ la ko digal foofa, woog bi la waxoon nga wax sa mbaggum ndeyjoor itam duñ la ko digal foofa. Kon nag yaa ngi ci kaaba gi, wër nga ko nii ma waxee juróom-ñaari yoon. Da ngay dem nag fa gannaaw maqaamu Ibrahim nga julli fa ñaari rakka yoo xam ne dañ koy tuddee ñaari rakka yu wër. Ndax kat jàppal ne saa yoo xam ne wëru kaaba ga dafa nekk wëru gu war, kon kat julli ñaari rakka yooyee te gannaaw wër ga moom it waru gar lay doon. Nga xam ne foofee ñu wax gannaaw maqaamu Ibrahim bu xatee itam nga jullee ñaari rakka yi feneen rek, waaye julli ga ñaari rakka yi moom du mën a ñàkk. Léegi nag wër nga julli nga ñaari rakka yooyu, nga daal di génn nag wuti Safa ak Marwa, fas yéenee dox seen diggante. Waaye dañoo bëgg nag bala ngaa wut ci Safa nga jaaraat ca Kaaba ga fóonaat doj wa, ndegam mën nga koo fóon, mbaa nga raay ko ndegam mënoo koo fóon, mbaa nga tolloog moom lépp sag fóon ndegam mënoo fóon mënoo raay, door a jàll nag doxi Safa ak Marwa. Boo génnee itam foofu ci Kaaba gi wuti Safa, nga wax ne abda'u bima bada allahu bi inna safa wal marwata min sha'airillah. Soo àggee ci Safa doj la, soo mënee yéeg ba ca kaw nga taxaw jàkkaarloog Kaaba gi ñaan door a wàcc, loola sunna la, jëm yi yéeg ba sunna la, taxaw ga ca kaw itam jàkkaarloog Kaaba gi ñaan ba tey sunna la. Su ko defee nag boo wàccee ci Safa nga wéy na wuti al Marwa, moom it aw doj la. Waaye nag diggante Safa ak Marwa dafa am lu ñuy wax diggante ñaari poto yoo xam ne ñaari poto yu nëtëx la. Boo dee góor boo àggee ci diggante boobu, diggante ñaari poto yooyu, ñoo bëgg nga daw gaaw ba weesu ko door a doxewaat na nga doon doxe. Bu dee jigéen nag moom na doxe rek na mu doon doxe, waaye bu dee góor moom diggante ñaari poto yooyu moom dañoo bëgg saa yoo ca tolloo rek nga gaaw ba weesu ko door a doxewaat na nga doon doxe. Soo àggee ca Marwa aw doj la, dañoo bëgg moom nga yéeg ca kaw jàkkaarloo Kaaba gi ñaan door a wàcc, nga xam ne yéeg ga ak taxaw ga ca kaw ñaan lu ci nekk sunna la. Xam nga nag léegi kon bàyyi ko nga Safa ñëw nga Marwa, dañuy jàpp ne loolu aw yoon la. Soo bàyyi ko Marwa delluwaat Safa muy yoonu ñaareel, boo bàyyi ko waatee Safa ñëw Marwa yoonu ñetteel. Jàppal ne kon dem bu ne aw yoon la, dellusi bu ne aw yoon la, nga def ko nag ba muy juróom yaari yoon. Jàppal nag ne dox Safa Marwa moom Boo ci àndu taxul laab it du ko tee baax, waaye nag bëgg nañ ca lool laab ga. Na nga ca góorgóorlu ba ànd ca akuk laab, ndax bari sa tuyaaba. Nga bañ a fàtte itam ne boo dee wër Kaaba ak booy dox Safa ak Marwa bokk na ci sunna yi lool lool nga bari la ñaan. Ñaan gi nag bu fekkee la yonent bi daan ñaane sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ba gaa yu baax yi, mën nga seen ñaan yooyee te xam la muy tekki boole ci, kon danañ taamu nga ñaane ñaan yooyee door caa dolli la nga bëggal sa bopp. Su fekkee nag ñaan yooyee mën nga koo tudd nii ci baati arab yi, kon boo gisee ku la ko mën a tekkil ba wax la maanaaye nga door caa ñaane moo gën. Su fekkee nag mën ngaa tudd baat ya waaye taxul na nga xam la muy tekki, kon soo ko bëggee tudd ngir barkeelu rek baax na, waaye na nga ca boole bari la ñaan ci sa làmmiñu bopp sa digganteeg sa borom la nga nàmp rek, ndax loola ci ngay gën a mën a waxe la nga bëgg. Kon nag loo mën di ñaane ci ñaan yi ñu baax ñi itam na nga ci bari rek ñaane ci sa làmmiñu bopp, ndax li nga bëgg dëgg-dëgg sa làmmiñu bopp nga koy gën a mën a ñaane. Léegi nag boo xasee dox Safa ak Marwa ba àggal, kon da ngay dellu yeesalaat wax da nga daan wax labbayka, ndax xam nga bi nga agsee ba tàmbalee wër da ngaa bàyyi woon labbayka ji, léegi dellu ko yeesalaat di ko wax rek boo sonnee noppalu, bu amee la dog bu loola jeexee nga dellu ko yeesalaat. Ba ñu ne tey jii la bisu juróom-ñetteel ci weeru Tabaski, bis boobu de moom soppi nañ nga bàyyi ko Màkka dem Minan, waaye mbokk mi diir yaa ngi Màkka soo mënee farlu ci jullee ca Kaaba ga da nga ci farlu bu baax a baax, ndax tuyaaba ju rëy ja nga xam ne moo ca nekk. Kon nag mbokk mi léegi maa ngi toll ci buñ ne tey la bisu juróom-ñetteel ci weeru Tabaski, ñu sopp nag nga bàyyi ko Màkka ñëw Minan. Minan dañoo bëgg nga fexe ba jullee ci fa tisbaar, daal toog jullee fa takkusaan, timis, gee, fanaan ba suba, nga xëyee foofa nag wuti Arafa, ndax bis boobee mooy nekk bisu juróom-ñeenteel, ci la ñuy dem Arafa. Arafa nag da ngay fexe ba tisbaar fekk la fa. Léegi fàtte la bay ji booba tey, saa yoo sonne rek noppalu, soo noppaloo jëlaat ko, boo ñëw nag ba ci jullikaayu Arafa boobee. Bu fekkee da ngaa topp yoonu Maalik nag moom, boo agsee ci jullikaayu Arafa te fekk tisbaar jot boole ci, fa ngay bàyyi la bayka ci aj gi, doo ko waxati mukk mukk. Waaye nag saa yoo ñëwee Arafa te fekk bisu juróom-ñeenteel boobu agsee gut, mbaa bis bi agsi na waaye dangaa teel a ñëw Arafa te tisbaar jotagut, du tee da ngay labbayka rek moom. Moom daal ba kere tisbaar di jot, boo ñëwee Arafa it da nga wéy ci labbayka ji. Waaye boo toppee yoonu Maalik moom, boo ñëwee ba Arafa di wax labbayka ba tisbaar jot, foofa nga koy bàyyee, doo ko waxati mukk mukk. Am na ñeneen ñoo xam ne nag loolu bokk ci seen yoon, daañu koy wax ba ci ëllëg sa ñu ci fukkeel ba bañ xëy si Minan door a bàyyi labbayka. Kon nag mbokk mi, wax naa bi nga ñëwee Minan bisu juróom-ñetteel, fanaan fa xëyee fa ñëw Arafa bisu juróom-ñeenteel. Kon nag bu tisbaaree ilimaan bi dana fa xutba ñaari xutba. Bu noppee ñaari xutba ñi dana jiite mbooloo mi tisbaar ak takkusaan, dañu leen di boole te wàññi leen. Dañu leen di boole mooy bu ñu jullee tisbaar rek teg ci takkusaan fa saasa, bu ñu xaar takkusaan jot. Li ñu leen di wàññi mooy kenn ku ci nekk dañ koy julli rek ñaari rakka, deesu ko julli ñeent. Gannaaw ba ñu xutbaa nag ba julli julli ba noppi muy tisbaar takkusaan, taxaw googee ñu taxaw njëkk jant bi sox foofee ci Arafa, bu dee ci yoonu Maalik dañ koo jàppe warugar, nga xam ne bu fekkee bàyyi nga ko itam alamaan rek moo lay war, waaye du tee aj gi baax. Gannaaw bu jant ba sooyee nag ci bis boobee nga xam ne bisu juróom-ñeenteel la woon, nga xam ne dugg nga ci guddi fukkeel gi, bu jant bi soxee daal la tàmbalee ca fa jant ba soxe balaa fajar fenk moom na nga fexe ba taxaw fa Arafa lu mu gàtt gàtt, ndax kat bu dee ci yoonu Maalik dañuy jàpp ne Jant bi soxee la fa dale digganteem ak fajar di fenk, bu fekkee taxawoo fa Arafa rek aj raw na la ba déwén nga dellu si fay si ko. Kon nag mbokk mi taxaw nga Arafa ba jant bi so, kon bu jant bi soxee dañ koy taxaw as ndiir nag door faa bàyyi ko ñëw fa ñuy wax Musdalifa. Nga xam timis buñ ko jullee foofu ci Arafa dañuy ñëw Musdalifa jullee fa timis ak gee, dal leen di boole te wàññi gee ga. Boole gi mooy buñ jullee timis dal di julli gee fa saasa. Wàññi gi nag moom gee rek la ñuy wàññi, waaye timis moom kenn du ko wàññi. Gee la ñuy julli ñaar rakka, loola moo di wàññeem. Foofee ca Musdalifa nag nga wàcc fa warugar la, boo yàkkamtee ba nga bàyyi ko Arafa da ngaa romb rek Musdalifa jàll wàccoo fa, kon bàyyi nga warugar te da nga war a fay alamaan. La gën nag mooy Musdalifa nga wàcc fa ba fanaan fa ba julli suba. Boo jullee suba nag nga dem fa ñuy wax al masharul xaraam, taxaw fa di ñaan di ñaan ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a fenk. Nga fore foofee nag ci Musdalifa itam juróom-ñaari xeer yoo xam ne boo àggee Minan moom ngay sànni. Nga xam ne kon boo taxawee foofee di ñaan ci al masharul xaraam ba jant bi jege fenk, da nga daal di bàyyi koo foofu nag wutsiwaat Minan, fekk fore nga juróom-ñaari xeer foofee ci Musdalifa. Soo agsee Minan nag li ngay njëkk njëkk a def rek mooy sànni jamra ji ñuy wax Xaqaba. Boo déggee jamra mooy béréb bu ñuy sànni ay xeer. Juróom-ñaari xeer yi nga fore woon Musdalifa boo dikkee moom ngay sànni ca sànnikaay ba ñu tuddee Xaqaba, te xeer wu ne boo koy sànni nga wax allahu akbar. Bu fekkee fàtte woon ngaa fore juróom-ñaari xeer ya foofee ca Musdalifa, kon sa yeboo fore ko rek foofu ci Minan nga koy sànni foofu ñu ko war a sànni. Gannaaw boo sànnee jamray Aqaba, moo xam góor nga moo xam jigéen nga, la ca topp mooy soo amee lu ñuy rendi nga rendi ko, boo amee lu ñuy lot nga lot ko. La ca topp it mooy bu dee góor mu daal di watu mbaa mu jempu, watu ga nag moo gën jempu ga. Bu dee jigéen nag moom day jemp rek waaye du sañ a watu nel bu set. Saa yoo ko fee ñëw Minan nag ba sànni jamray Aqaba ji ba noppi, xamal ne kon am nga yewiku bu ndaw. Yewiku bu ndaw mooy yéen la aaye woon ngir armal yépp yépp sañ nga ko ba mu des yett. Benn ba mooy jote góor ak jigéen, ñaareel ba mooy rëbb, ñetteel ba mooy laf ko lañ ba tey dañu koy sib du àgg ci araam waaye dañu koy sib ba tey. Kon nag mbokk mi ñëw nañ ba ci bisu fukkeel bi, xëy si nga Minan, sànni nga jamray Aqaba. Bu fekkee am nga looy rendi mbaa looy lépp def nga ko. Bu dee góor watu na mbaa mu jemp, bu dee jigéen jemp na. La ca des nag mooy sangu ba set, sol si yére yàlla soob, ndax bu dee góor sax aayee tuñu ko yére wu ñu ñaw ni ñu ko waxee woon léegi ci yewiku bi. Kon sangu ba set, sol sa yére nag, delluwaat Makka dem defi tawaaful ifaada moo ci topp. Kon nag léegi ñëwal Makka nag defi tawaaful ifaada, wër boobu nga xam ne farata la wala nga ne ponk la nga xam ne li fekk defoo ko doo yewi ko mukk mukk, aj gi moom du mat. Nga xam ne bu dee jigéen a te fekk mu gis deret tam day bàyyi ba deret ji jeex ba mu laab mu door a mën a ñëw wër rek, waaye lu yàgg-yàgg bu doon déwén it du mën a ñibbisi te deful wër boobule. Waaye nag bu ko soobee moom jigéen bu xamee garab goo xam ne su ko naanee dana tee mu gis deret te seet nañ ba du wàññi dara ci wéru yaramam, kon mën naa naan garab googee ndax mu bañ a gis deret bala mu koy gàllankoor ci wër kaaba googule. Soo ñëwee Makka nag di def tawaaful ifaada, xamal ne moo ko na nga wëri woon bu njëkk ñoo bokk aw melo, juróom-ñaari yoon lay doon. Bu juróom-ñaari yoon yi matee nga dem fa gannaaw maqaamu Ibrahim julli fa ñaari rakka. Waaye nag bul fàtte ne nee naa woon lagg ba ñu waxan góor ci ñetti yoon yu njëkk ya ci waru nuyoo ba ak wet mbaggum ndeyjoor ba amut fii.
Léegi nag bu fekkee ne moom ki ma wax la nga xam ne daa yéene woon aju kese mbaa mu yéene woon aj ak umra boole leen, kon bu xasee def tawaaful ifaada bii ba àggal ci la yeewi ko yeewi ko gu mag ga, mooy kenn aayatu ko dara dara, jote góor jigéen mën na ko, rëbb bu génnee urum ji mën na ko, def ko itam kenn siba tu ko. Kon nag loolu moo tudd yeewiku bu mag ba. Mu des nag ki nga xam ne dafa def tamattu, maanaam yéene umra kese def ko ba mu àgg wëlbatiku yéene aj. Kooku moom ñëwee ba def tawaaful ifaada ba àggal day war a dem doxi Safa ak Marwa. Bu doxee Safa ak Marwa ba àggal nag lay door a yeewiku. Bul fàtte nag fi ma toll, fi ma toll mooy ñoo ngi ci bisu fukkeel bi, bàyyi ko nga Minan ñëw Makka ba def tawaaful ifaada ba noppi. Li ci topp nag mooy dellu Minan fexe ba jant ba sooyee la fa, ndax kat yaari guddi yi nga xam ne moo ci topp ne la tey jii may waxtaane nga xam ne bisub dibéer la, war ngaa fexe ba guddik altine gi nga fanaan ko foofee ca Minan, guddi ga ci topp itam nga fanaan ko foofee ca Minan. Loolu boo ko bàyyee alamaan war la, ndax fanaan ñaari guddi yooyu mënta ñàkk. Nee naa tey jii may waxtaane bisub dibéer la, soo gontee fanaane Minan ba bët set di altine, bu tisbaar jotee na nga for ci ay xeer lu mat 21, ndax dafa am ñetti jamra, maanaam ñetti sànnikaay yoo xam ne fu ci nekk da nga fay sànni juróom-ñaari xeer. Te it dafa am sànnikaay bi jëkk te mooy bi sës ci jàkkay Minan, ak boo xam ne mooy nekk ci digg ba ñu koy wax jamray ñaareel, mooy sànnikaayu ñaareel, ak boo xam ne mooy ñetteel ba te mooy jamray Xaqaba, moo leen nga sànni woon moom kese ba nga ñëwee Minan, ak boo xam ne mooy ñetteel ba te mooy jamray Xaqaba, moo leen nga sànni woon moom kese ba nga ñëwee Minan. Bu nga xëy see Minan ci bisu fukkeel ba, kookee moo tudd Xaqaba, tey jii moom mooy mujj. Ñetti jamra yi faaw nga tegalee ko nii ñu tegaloo, jëkk bi jëkk, teg ba ca topp, mujj ba mujj. Soo ko deful noonu du baax. Kenn ku ne da nga fay sànni juróom-ñaari xeer, te sànni ne boo koy sànni nga wax Allahu akbar. Te jamra bu jëkk bi boo ko sànnee ba àggal, ñu sopp nga ñaan fa ñaan bu yàgg bala ngaa jàll ca ba ca topp. Boo demee ca bu ñaareel ba itam boo ko sànnee ba noppi nga ñaan fa ñaan bu yàgg bala ngaa jàll ca ba ca mujj. Ba ca mujj nag muy Xaqaba moom boo ko sànnee sotti nga taxaw fa ñaan, ngay daal delluwaat rek fa sab dal. Kon fanaan nga genn guddi, sànni nga jamra yi benn bëccëg. Guddi ga ca topp nag bu dee ni nga misaale nga xam ne mooy doon guddi talaata, boo ko fanaanee fanaan nga guddi ñaareel. Boo yendoo bëccëgu talaata nag ba tisbaar jot, defalati na nga defoon, for ci ay xeer 21. Ñetti sànnikaay yooyu fu ne nga sànniwaat fa juróom-ñaari xeer naa ko waxe woon. Kon léegi fanaan nga ñaari guddi, sànni nga ñaari bëccëg. Léegi nag bu la soobee nga daal di bàyyi ko Minan, ndegam na ngaa yàkkamti bañ a xaar guddi ga ca topp ak bëccëg ga ca topp. Waaye nag la gën moom mooy li ma waxee, bëccëgu talaata boobu nga toog ba fanaan guddik àllarba ga ca topp, sànni itam bëccëgu àllarba ga ca topp, loolaa gën. Léegi nag bëccëgu talaata ji bu fekkee yàkkamti nga ba mënut laa xaar guddik àllarba ak bëccëgu àllarba, kon balaa jant bee sox ci talaata ji dalal di gaaw génn Minan, ndax nee nañu boo fa yeexantaloo ba jant ba soxee la fa moom faaw nga war a toog fanaan guddi googa sànni itam bëccëgu àllarba ja. Jàppal nag ne sànni jamra yooyu le mu mujj ci aj gi. Soo ko defee ba àggal dangay dellu nag fa sab dal di waaj. Boo jekkee nag ba ñibbi rek def ci nga dem wër Kaaba ga wëru tàggoo. Bu dee ci yoonu Maalik wër boobu mu ngi sopp rek la nga tàggu Kaaba gi bala ngaa dem. Kon wëru tàggoo bi bu dee jigéen la te fekk mu gis deret daañu ko jéggal mu bañ koo xaar Bu yàkkamtee dal di ñibbi, ndax moom wër bu ñu sopp rek la. Mbokk mi, kon nag leeral naa bu fekkee dangaa yéene woon aju kese ak bu fekkee dangaa yéene woon yaa yëpp aj ak xumra ci benn yoon. Nga xam ne neexoon naa bu dee ci yoonu Maalik yi Sëriñ Tuubaa toppaloo taalibe yi, ñoom nee nañu yéene aju kese ba àggal moo leen gënal, doon ci sax boo noppee doo ca teg xumra, teewul nag sopp nañ nga umra teg ca, ndax nga am yaar yëpp, ndax nee nañu moom rek nga am, ndegam moom rek nga yéene woon. Ñoom nag nee nañu li tax ñu gënal ko mooy dañ ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ifraad googu la defoon. Am na it ñu wax leneen ne leneen la defoon, waaye ñoom daal ñoom waa Maalik loolu la ñu wax. Nee naa la nag ki yéene aju kese ak ki yéene aju xumra yaar yëpp moom ñoo bokk jënn jëf, te mooy nii ma la ko waxee ba ni mu matee. Kenn rek moo ma dese, mooy ki nga xam ne dafa def ak tamattu. Ak tamattu mooy yéene umra kese ba noppi ca wëlbatiku nag yéene aj. Ak tamattu baat bi day firi bànneexu, te it kat moom la, ndax xam nga boo xasee armal li ñu lay aay day bari, te xam nga xumra moom daa gàtt, ndax nee naa la boo yéenee rek wër Kaaba dox Safa ak Marwa daal di jemp rek daal nga nopp ca umra ga, nga xam ne kon da ngay daal di mel ne nit ñi armalutoon aayatuñ la dara, lu la neex def nag ba aj gi jege nga door a yéene aj teg ca. Loolu moo tax kon moom lu neex la. Bu dee kooku nag kon nii lay def, kon moom bu àggee ci béréb bi nga xam ne ci lay armale, waa ji tam na nga xam ne moom laa waxe woon ci ca ngaay laat julli gaag yépp, bu sëlmal ci julli ga day wax ci xelam ne suñu borom yéene na maa xumra sa néeg bii, yàlla na ma ko yombalal te nangul ma ko. Daal di wër Kaaba def Safa ak Marwa jempu, su ko defee umra ga noppi na. Mu toog nag ba nga xam ne léegi bisu taxaw Arafa jege ci na, di ci bisu juróom-ñetteel boobu ñu dem Minan, mu daal di armal aj. Bu armalee aj nag day wéy rek daal di taxawi Arafa. Dañ daan jëfe ci aj ga moom ñëpp ñoo ko bokkale, li ñu wute rek mooy moom bu demee ba def tawaaful ifaada du ko taxa yeeyu ko, daa war a jàll doxi Safa ak Marwa, ndax kat dox Safa ak Marwa ba mu njëkk a def umra gaa ko moomoon, aj gi mu nekk defalagu ko dox Safa ak Marwa. Kon nag bu defee tawaaful ifaada ba àggal day dem nag doxi Safa ak Marwa, te booba kat lay door a yeewu ko ci loolu ko aaye woon ci ba mu armale aj, foofu rek lay door a yeewu ko. Mbokk mi, nga jàpp foofu itam ne ifraad bi moom ku ko def menn adiyu du la war, waaye nag ku def tamattu mbaa nga def xiraan te bokkoo ci ñu dëkk ca Makka mbaa la ko wër, da nga war a def addiyu. Xëy na nag mu def tamattu ba noppi te addiyu du ko ca war, ndax daa am ay sart yoo xam ne bu ca dajee def ba mu def tamattu du tax addiyu war ko. Saa yoo déggee mu tudd rek nag addiyu, xamal ne mooy lañuy lekk mbaa lañuy rendi ci béréb yu tedd yooyee. La ci féete kaw nag mooy gëléem, nag topp ca, xar topp ca, bëy nag moo féete suuf. Moo ci bëgg a def nag am na ay matuwaay yoo xam ne boo ko laajee ña ko xam ñu tegtal la ko ba nga xam noo koy defee, ndax léegi jamono ji daa soppi ko, xëy na du rek da ngay waaxu daal di fekk fi ñu koy jaayee nga daal di jënd. Kon nag mbokk mi, waxal naa la jëfi aj gi na mu tegaloo ak loo mën di armal rek, waxal naa la loo def la nga cay teg, loo def la nga cay teg ba ba ngay noppi. Kon nag maa ngi ñëw ci wax yi nga xam ne ku xës armal ba kera nga yeewiku dañu la koy aaye. Te waxoon naa ne yeewiku ba ñaari yeewiku la, bu ndaw ak bu mag.
Ci nekk wax naa ko ci biir. Yow ñu aaye ku armal, moo xam aj la armal, moo xam xumra la armal, am na ci loo xam ne su ko defee la mu armaloon day yàqu, moo xam aj la, moo xam xumra la. Am na ci loo xam ne la mu armaloon du yàqu, waaye dañ koy teg fidyatu. Fidyatu mooy jotoo, maanaam jot boppam ci loolee mu def te waru ko woon a def. Am ci loo xam ne nag moom bu ko defee itam du tax dara war ko ca, waru ko woon def rek, waaye bu tee la armaloon baax te kenn du ko ca teg dara. Bu defee ñu ko aaye woon loo xam ne jotoo war na ca, kon jotoo kenn ci ñett yi lay doon. Benn ba mooy rendi ab gàtt, fu mu ko rendee rek mu baax, bu ko neexee sax nekk ba ñibbisi. Ñaareel ba mooy woor 3 fan. Ñetteel ba nag mooy 6 miskin, kenn ku ne nga jox ko ab kilo. Ñett yi lu ci def rek mu daal di nekk jotoo, te mooy tànn bu ko ca soob. Kon naa njëkkee li nga xam ne dañu ko aaye ci armal, te bu ko defee la mu armaloon yàqu. Loolu mooy jote góor ak jigéen ci sawukaay ci coobare. Jote boobu saa yu amee rek li dale ci waxtu wa ñu armale, dañu ne dañ ci di fukkeel ci weeru tabaski ci suba ga, aj ga dal di yàqu. Tey bi àggee ci bis boobee di fukkeel ci suba ga it, su fekkee sànni guñu jamray xaq ba, defaguñu tawaaful ifaada ba tey, bu ñu jotee rek aj yàqu. Ñi defoon kenn ci yooyu yaar nag, ni ki ñu sànni jamray àq ba ba noppi laata ñu def ifaada daal di jote, kon moom du yàqu. Ba tey sax bu fekkoon ne bisu fukkeel boobu jàll na, defaguñu sax jamray xaq ba, defaguñu ba tey ifaada, waaye bisu fukkeel ba moom jàll na, kon bu ñu jotee itam du tax aj ga yàqu. Bu ñu waxee nag ne jote dañ jote yàqul aj ga, kon la cay war mooy alamaan. Alamaan bi nag mooy addiyu lay doon, te waxal naa lan mooy addiyu. Li tax nag jote googu jara moytu bu baax a baax mooy su amee juróom yëf da cay tase. Li ci njëkk mooy ñu ko defee ci seen coobare danañ ci am bakkaar, muy benn. Ñaareel ba mooy aj ga yàqu na. Ñetteel ba mooy aj bi yàqu yi du tee danga koy àggale, waaye doon rek yàqu na danga koy bàyyi. Ñeenteel ba mooy bu déwénee ñu war a ñëw fay ci ko. Juróomeel ba mooy faaw addiyu war ca, ndax ku yàq aj war a def addiyu. Wax naa benn ba tekki nag kon ne góor day bu ko fi armal daa war a bàyyi boppam muy boppu kese, bàyyi kanamam muy kanamu kese, bañ caa muur dara dara. Moo xam day lu ñu baaxoo muure bopp ak kanam, ni ki mbaxana wala kaala wala leneen, moom daal su ko si muur kanam nga mbaa bopp ba te muur ga feral na ko tàngaay ba sedd rek, daal di war a def jotoo gi ma la waxoon léegi. Bu dee jigéen ba tey, yaar yi nga xam ne du awra ci moom, muy kanam gi ak ay tengam, dañ koy aaye mu muur ca dara. Moom teng yi moom bu ci solee ay gants mbaa mu laxaara ci dara war a fay jotoo gii. Kanam gi nag am na jàpp nal bu fekkee da ko muur waaye dëgëru ko ci lu mel ni tëgg mbaa lu mel, te it loolu sutura na ko ñàkk la ci jublu, kon loola baax na, dara du ko ca war. Nga teg ca dindi dara ci kawar wala dara ci ay we, muy góor muy jigéen, bu ko see armal ba keroog mu yeewiku, du sañ a yeewiku, du sañ a watu. Bu ci defee lenn rek alamaan bii ma la waxoon dal di koy war. Te it yi ñu la wax kat tey ko ak ñàkk koo tey ñoo yemoo ci war gee def jotoo boobule.
Waaye nag ka ko def ci lu dul ngànt te tey ko day am bàkkaar boole ca. Nga teg ca diwoo loo xam ne jubluwu ca lu may nëtëxal rafetal ak yaramam rek. Muy góor muy jigéen, bu xasee armal du sañ a diwoo loo xam ne jubluwu ca lu may rafetale ko yaramam, mu neex xet ak mu ñàkk a neex xet ñoo ci yemoo. Waaye nag bu fekkee ne amul xet bu neex te da koy fajoo rek ni ki karité, loola may nañ ko ko. Ba tey muy góor muy jigéen bu xasee armal day araam mu laal lat ko lañ bu jigéen. Li tax ma ne lat ko lañ bu jigéen, bu dee ci yoonu Maalik dañuy teqale lat ko lañ bu jigéen ak bu góor. Lat ko lañ bu jigéen mooy bi nga xam ne boo ko laalee mu taq la bu baax a baax te xet ga am doole lool, mel ni misk wala sanfaraan wala kaafuur. Kooku moom saa yu ko laalee war a fay jotoo gi la waxoon léegi. Lat ko lañ bu góor nag mooy bi nga xam ne boo ko laalee du la taq bu baax, xet ga itam du am doole. Kooku moom dañ koo sib rek, waaye ku ko laal it dara du la ci wax, def na rek loo xam ne bañ ngaa def moo gën. Bi ci topp mooy sol ay bot. Su dee góor moom te am na yeneen dàll, du sañ a sol ay bot bu xasee armal ba kere muy yewe ko. Jigéen nag moom mën na ko. Góor nag su fekkee bot yi kese la am, dañ koy wax ne ko mu koy dakk ba nga xamee ne boo ko solee say ba dar day feeñ. Bi ci topp mooy rëbb. Képp koo xam ne armal na, muy góor muy jigéen, day araam ci moom mu rey rab woo xam ne ci suuf si la dëkk. Bu dee rab woo xam ne ci ndox la dëkk, moom mën na ko rey, mën na ko rëbb, ni ki napp jën daa ko mën. Moom la suñu Boroom subhanahu wa taala di wax naan: uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataahan lakum wa lissayaara wa xurrima alaykum saydul barri maa dumtum xuruma. Kon nag bu xasee armal ba keroog mu yéene ko daal, sañut a rey mbaa xoqatal mbaa wàññi ne ni rab woo xam ne Yàlla ko sàkk te mu dëkk ci suuf si. Ba tey nag su fekkee ne armalut, na xam ne Makka ci boppam dafa am lu ñuy woowee xurum. Xurum mooy fa nga xam ne sañoo faa rëbb, sañoo faa rey mbaa xoqatal mbaa xatal wenn rab. Boo xasee génn nag lay rëdd xurum ja nag te fekk armaloo, moom mën ngaa rëbb bu la soobee. Bu armalee ba noppi nag rey rab woowu nga xam ne aaye woon nañu ko mu rey ko, dañuy seet su fekkee am na lu mu tollool mbaa lu mu niroowut ci xar mbaa bëy mbaa nag mbaa gëléem, ñu wax ko ne ko fayal loolee tolloog moom. Su fekkee amul lu mu tollool, ñu seet loolee mu rey lan mooy xaymaam ci aw ñam, mu joxe ñam woowee muy ak njotoom, muy alamaanam. Ba tey bu ko soobee nag ñu peese ñam wa par ay liibar, liibar la toll mu woor bis yu toll noona. Waaye nag am na yoo xam ne moom bañuñu ku leen rey. Yooyu nag mooy janax, ndax janax daa bari ak yàq, ak jaan, ak jiit, ak li wax lisin, ak xaj boo xam ne day bawee ka mat. Te nee nañu sax bu ñu nee xaj bi bawee ka mat, ndegment rek lañ jublu, mooy bépp rab rek muy fàdd. Yooyu moom sañees na leen rey ci xurum ja ak sax ci bitti xurum ji. Mu moytu nag bu baax a baax sax ya nga xam ne ñoo nekk ca xurum ja, ndax moom dañu caa tege alamaan bu diis, mooy nee na tax bu ca lor rek ak gàtt la war a fay. Nga teg ca fas ak sëy. Ku def armal ba keroog mu yeeweeku, bu dee góor du mën a maye soxna, duñu ko mën a may soxna, bu dee jigéen kenn du ko mën a may jëkkër. Waaye nag bu ñu ko defee itam teggul ñu teg ca benn alamaan. Jëmmi sëy ba ci boppam nag moom du baax, donte sax góor gi nga xam ne mooy maye moom ci boppam armalut, Waaye jigéen ja muy maye moom daa armal, mbaa góor ga muy may jabar moom daa armal, te it may ga moom du baax. Taxul nag ñu teg ca benn alamaan buñ koy wax. Li ma njëkkoon a tudd muy jote góor jigéen, waxoon naa ne dana yàq aj, dana yàq umra. Waxal naa nag yan jamono lay yàq aj ga, waaye waxuma woon yan jamono lay yàq umra ga. Umra moom jàppal ne ñetti ponk la am, muy armal ak wër Kaaba ak dox Safa ak Marwa. Kon nag li fekk muy dox Safa ak Marwa, jote googu bu ko amee daal di yàq umra ga. Gannaaw bu doxee Safa ak Marwa nag nga xam ne watu mbaa cemp rek moo ca des, mu dem def jote googee nag umra ga du yàqu, waaye ba tey addiyu moo koy war. Kon nag yii ma tudd mooy yi nga xam ne ku xës armal ba keroog mu yeewiku dañu ko koy aaye. Ma daal di jàll nag wàññi wari gar yi benn benn, kon jàpp ko bu baax. Mën na maa jëkk a tudd armale ci miixa. Miixa mooy miiqaat. Fu nit bàyyi ko jëm ci Makka rek war a aji mbaa mu bëgg a umra ji, am na foo xam ne fa la war a armale. Foofee mu war a armale nag moo tudd miixa wala nga ne miiqaat ci waxinu arab. Bu dee waa Sénégal dañuy jaari Madina, kon dañuy bokk ak waa Madina fenn fu ñuy armale, te mooy fa ñuy tudde Dul Hulayfa ca bu yàgg, te léegi ñu miine ko Abiyaaru Ali. Jàppal nag ne kenn ku ne fa mu war a armale waru koo weesu ba noppi nag door a armal. Kon nag ku weesu fa mu waroon a armale daal di armal, daal nay bàyyi waru gar, alamaan daal di koy war. Mën nga caa teg wax labbayka gannaaw boo armalee. Jàppal ne saa yoo armalee toog lu yàgg te waxoo labbayka rek, alamaan dal lay war. Kon wax gi labbayka waru gar la nga xam ne bu fekkee waxoo ko benn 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 yoon, mbaa wax nga ko waaye danga koo yéexe gannaaw ba nga armalee, alamaan daal di lay war. Mën nga caa teg wër kaaba bi ñu tuddee wërub nuyoo, te mooy tawaaful qudóom. Waxan naa kam war ca moom, ak itam ne dañ caa war a sësale dox Safa ak Marwa. Nga xam ne kon kam war bu fekkee defu ko mbaa sësalewu ca dox Safa ak Marwa, alamaan dal di koy war. Mën nga caa teg ci boo toppee yoonu Maalik dox gi nga xam ne moom nga war a doxe ak sa tànk boo dee wër kaaba gi ak boo dee dox Safa ak Marwa. Saa yoo xam ne amoo ngànt ba noppi wër kaaba mbaa nga dox Safa ak Marwa war mbaa ñu yanu la, faaw nga war a fay alamaan. Bu fekkee daa amee ngànt nag moom dara du ko ci war. Foofu bokk na ci yi waa Maalik wuuteeg ñi ci des, ndax waa Maalik moom dañoo diisal lool bañ gee dox ak tànk, ba wax ne sax bu fekkee daa wër kaaba mbaa mu dox Safa ak Marwa te doxut ak tànkam te amul ngànt itam mën naa dox ak tànkam, kon faaw li fekk ñu jógul rek na baamuwaat wër kaaba gaag dox ko Safa ak Marwa te dox ak tànkam. Mën nga caa teg ñaari rakka yi nga xam ne moom la ñuy julli gannaaw boo wëree kaaba te fekk wër ga nekk wër gu war. Wër gu war mooy wërug nuyoo bi ma waxoon léegi te kam war, ak wërug umra ak tawaaful ifaada, yépp wër yu war lañu. Saa yoo wëree benn ci wër yii war nga caa teg julli ñaari rakka yoo xam ne boo ko mënee jullee fa ñu wax gannaaw maqaamu Ibrahim, foofu nga koy jullee. Su fekkee mënoo ko jullee foofa, feneen foo ko jullee mu baax, waaye moom du mën a ñàkk. Boo ko bàyyee rek bàyyi nga waru gar, war a fay alamaan. Mën nga caa teg ne bu dee góor bu xësee armal daal dañu koy aaye lépp loo xam ne nañu ko ñawe mbaa nañu ko rabbe mbaa nañu ko kolee, mën naa wër ak cër ak lu mën doon rek, doonte sax day ab jaaro akub montar. Bu dee góor a du ko sañ, bu dee jigéen nag moom sañ na ko. Waaye nag foofu ba tey waa Maalik wuute nañ ceeg ña ca des. Am na ñoo xam ne nangu nañu Ab jaaro, nangu nañu takk ab montar, loolu ñoom aaye wuñu ko, waaye jàppal ne daal bu dee ci yoonu Maalik moom dañu koy aaye. Mën nga caa teg taxaw ga ñuy taxaw Arafa ci njëkk jant bay so. Taxawaay boobee bu dee ci yoonu waa Maalik waru gar la. Ci ñoom taxawaay ba nga xam ne mooy farata, nga xam ne su amul rek aj raw na la ba déwén nga fay si ko, mooy gannaaw ba jant ba soyee la fa dale digganteem ak fajar lu néew néew nga taxaw ko Arafa, mbaa nga romb fa sax te yéene ca taxaw, loola mënta ñàkk. Loolu lañ jàppe ñoom farata ak ponk, nga xam ne bu la rawee aj raw na la ba déwén nga fay si ko. Waaye taxawaay ba ñuy taxaw njëkk jant bay so dañ koo boole ci wari gar yi, nga xam ne soo ko bàyyee fay rek alamaan baa la waxan. Mën nga caa teg wàcc dañuy wàcc Musdalifa ba ñu bàyyi ko Arafa. Wàcc ga Musdalifa waru gar la, bu fekkee ba nga bàyyi ko Arafa da ngaa romb rek Musdalifa jàll, bàyyi nga waru gar. La gën nag mooy nga wàcc fanaan fa, nan la ko waxe woon ci gannaaw. Waaye nag moom bu fekkee wàccoo sax bàyyi nga waru gar. Bokk na ca wari gar ya itam sànni gi ñuy sànni jamra yi. Waxan naa jamra yi nañ koy sànnee, jamra bu ci ne rek waru gar la, saa yoo bàyyee benn képp rek daal di war a fay alamaan. Bokk na ci wari gar yi itam fanaan dañuy fanaan yaari guddi yooyee ma la waxan ca Minan, ràññeeloon naa yaari guddi ya. Waxan naa la ne la boo mënee def yetti guddi yi ak yetti bëccëg yi mooy gën, waaye nag jàppal ne yaari guddi ya moom fanaan ko fa mënta ñàkk, waru gar la, boo ko bàyyee war a fay alamaan bi. Te itam sax bu fekkee ne guddi ga da ngaa yéex a ñëw ba la ëpp ci guddi ga jàll nga door a ñëw, dañuy jàpp ne fanaanoo fa, nga war a fay alamaan boobu. Ñi nga xam ne nag nee nañ la wari gar la, soo ko bàyyee aj gi du yàqu, alamaan rek ngay fay. Te alamaan ba teeloon na maa wax lu mu doon, ndax saa yu ma ko tuddee nga xam ko, bul ne rek bu ma ko bàyyee du tee sa aj baax, kon nag dama koy bàyyi te def alamaan bi ndax alamaan yomb na ma. Déedéet, loolu kat na nga ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax lépp lu lay jox tuyaaba tax la am ngërëmul Yàlla rek waroo koo sàggane ci sa coobare. Bu demee ba rëcc la nag nga jéglu ko, métti lu ko rek, waaye man koo def ba noppi nag bañ koo def moom ëpp naa def. Mu leeral foofu nag ne sànni jamra yi moom bu fekkee da nga koo tële daañu la may nga wuutal ku la sànnil, waaye du tee nag alamaan bi moom war la. Li wuutale ci amul ngant ak ci am ngant rek mooy te bàyyi sànni jamra yi te amul ngant day am bakkaar, waaye ci wàllu alamaan bi moom ci am ngant ba tax mu wuutal ku ko sànni it du tee mu fay alamaan bi. Ba tey bokk na ci wari gar yi watu. Bu dee góor day watu mbaa mu jemp, waaye watu gaa gën. Watu googu nag su ko bàyyee bàyyi na waru gar. Bu dee jigéen nag moom day jemp waaye di watu nel bu set, moom sañu ko watu. Ba tey bokk na ci waru gar yi bisu fukkeel ba na sànni jamra yi àq ba ba noppi doora wër tawaaful ifaada doora watu. Waaye su fekkee dafa def tawaaful ifaada ba àggal te fekk sànniwul jamra yi àq ba, kon addiyu dana ko war. Bu watoo itam te sànniwul jamra yi àq ba, ñuy wax fidyatu njotoo gaa waxoon dal di koy war, ndax day mel ne kon watu na te fekk yëngu koo gutoon. Su defee nag tawaaful ifaada watu, xam def na yaar yépp nag te fekk sànni gutoon jamray Aqaba, kon yaar yi ma waxoon yépp koy war, mooy addiyu ak fidyatu. Kon nag wari gar yaa ngoog, wàññi naa leen benn benn, manees na koo jàpp bu baax. Képp koo xam ne yaa nga foofa nag te mën a fexe bay am ndoxum zam-zam, kon na nga ko baril di naan. Foo nekk sax rek ci goxi adduna bi ci mën a am ndoxum zam-zam, na nga ko fonk bu baax a baax, di ko bari la naan, ndax hadis yi nga xam ne moom ngay bëgg a dégg ñu waxal la ko. Am na xadisu Jaabir radiyallahu anhu: maa u zamzam lima shuriba la, ndoxum sam-sam moo ko naanee rek mu fajal la loola, lu tax nga naan ko rek loola nga cay am. Rawahu Ahmad fi musnadihi Wa Ibnu Maaja wal Bayhaqi fi sunan wa Ibnu Abi Shaybata fi musnadihi. Ba tey wa an Ibni Abbaasin qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maa'u zamzam lima shuriba lah fa in sharibtahu tastashfi fiihi shafaaka Allah wa in sharibtahu mustahizan ahaadaka Allah wa in sharibtahu litaqtaha zama'aka qatahahu Allah wa in sharibtahu li shiba'ika ashba'aka Allah wa hiya hasmatu Jibril wa suqya Ismail. Hasmatu day doon xë ak zaay te mooy yëq, maanaam Jibril moo yëq tànkam ndoxum Zamzam moomu ball. Qaala fi jaami'i as-saxiir saxiix rawaahu ad-Daaraqutni wal Xaakim fi mustadrakihi. Hadis boobu daa wax ne ndoxum Sam-sam loo ko naanee rek mu fajal la loola. Boo ko naanee ndax bëgg Yàlla saafara la, Yàlla saafara la. Boo ko naanee ndax bëgg Yàlla musal la, Yàlla musal la. Boo ko naanee ndax bëgg Yàlla tàggal la aw mar, Yàlla tàggal la aw mar. Soo ko naanee ngir bëgg a tàggoo xiif, maanaam bëgg a regg, Yàlla reggal la. Ba tey jëlewaat nañ ci Jaabir maa u zamzam lima shuriba la man sharibahu li maradin shafaahu llah aw li juu'i ashbaahu llah aw li xaajatin qadaaha llah. Qaala fi jaami'i az-saxiir xasan. Hadiisu Jaabir boobu mu ne yonent bi nee na ndoxum Sam-sam daal loo ko naane rek mu féete foofu fajal la loola. Boo ko naanee ngir tawat, Yàlla faj tawat ja. Boo ko naanee ngir xiif, Yàlla reggal la. Boo ko naanee ngir aajo, Yàlla faj aajo ja. Te boo dee xool ci aljaamihu saxiir da caa wax ne ak hadis boobu darajay xasan la amee. Kon nag hadis yi nga dégg yëpp benn ñu ne saxiix mbaa ñu ne xasan, kon hadis yu mat a jàpp lañu. Kon nag waxtaan waa ngoog mel na ne daal lépp lu yitteel ajkat bi mbaa ki umra waxtaane nañu ko bu baax. Xanaa rek ñu ñaax suñu mbokk yu jigéen ñi nga xam ne ñu dem foofa, te buñ fa nekkee di jéem a sàmmoonteeg colug lislaam, di jéem a sàmmoonteeg teggini lislaam, di sàmmoonteeg julli juróom, ñu farlu ci bu ñu gisee itam rek noonu ñu nekkee woon foofa ñu far ko wéyee la def ci seenu dund. Ndax li metti moom mooy bakkan noppalu ba àggal nga bëgg koo sonal, mbaa mu sonn noppalu nga bëgg caa tegaat beneen coono, waaye booba ñu bàyyi ko ca coono ba rek ñu wéyee ca noonu rek moom dañu koy daal di tàmm te du metti. Kon daal nañ jéem rek bu ñu nekkee foofa nañuy sàmmoonteeg la lislaam bëgg, bu ñu gisee itam jéem wéy ca noonu rek la leen dese ci dund. Su ko Yàlla mayee mu dem Madina itam na sant bu baax a baax di farlu ci jullee ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ndax yonent bi ne woon salaatun fi masjidi haza afdalu min alfi salaatin fi ma siwaahu illa al masjid al xaraama wa salaatun fi al masjid al xaraami afdalu min mi'ati alfi salaatin fi ma siwaahu. Rawaahu Muslim illa qawluhu illa al masjid al xaraama. Wa rawaa al jumlata al axirata Ahmad wa Ibn Hibbaan fi saxiixihi. Yonent bi nee na sama jàkka ji julli ci genn julli képp moo gën julli junni julli ci geneen jàkka, ba mu des nag al masjid al xaraam moom rek la sama jàkka ji gën a wut noona. Bu fekkee ne jullee ci jàkkay Kaaba ga nag moom moo gën 100,000 julli ci geneen ji bokkut ak moom. Kon nag bu nekkee Makka farlu ci jullee ci jàkkay Kaaba ga, bu nekkee Madina farlu ci di jullee ci jàkkay yonante ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba tey yonante bi nee woon kat maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna, te hadis boobu moom muttafaqun alayhi la. Ba tey ñëw na ci hadis man salla fi masjidi 40 salaatan la tafuutuhu salaatun kutiba lahu baraatun min annaar wa baraatun min alxadaab wa baraatun min annifaaq.
Yonent bi nee na ku jullee ci sama jàkk ji 40 julli yu tegaloo nga xam ne genn rawu la ba 40 mat, Yàlla bindal la set wecc ci sawara, set wecc ci mbugal, set wecc ci ak naafiq. Su dee bëgg a dugg ca jàkka ja na jiital tànkum ndeyjooram ni ñu ko soppee ci mboolem jeneen jàkka ju mu dugg. Su dee génn nag njëkke génne tànkub càmmoñam. Bu dugg nag na wax bismillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, allahumma agfir li dunubi waftax li abwaaba rahmatik. Su mënul ñaan gi noonu na wax bismillahi rek julli ci yonante bi na mu mëne, teg ca ci làmmiñ wa mu nàmp ne Yàlla, Yàlla nag ma jéggal say bàkkaar te Yàlla nag ma ubbil sa bunti yërmande. Daal di julli ñaari rakka, bu ko ëppee itam baax na. Daal di jàll nag siyaare yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Su ma nee loolee ñuy wax naa assalaamu alayka ya rasulallah, assalaamu alayka ya nabiyallah, assalaamu alayka ya xirata xalqillah, assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka Abdullahi wa rasuluh, qad ballaghta ar-risalata wa addayta al-amanata wa nasaxta al-ummata wa jahadta fillahi haqqa jihadihi, sallallahu alayka wa ala alika wa azwajika wa dhurriyatika wa sallama tasliman kathiran. Loolu baax na. Su fekkee mënu ko wax nii itam mu daal di wax rek assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Yonente bi nuyu naa la, seere naa ne Yàlla rek ay buur, waaye yow mii moo la yónni te lépp li mu yónni jot li nga ko, taxaw nga taxawaay bu mat sëkk ba Yàlla gërëm la. Yal na la Yàlla dolli xéewal ak teraanga ak mucc ak jàmm, dolli ko say mbokk yi la gëmoon ak say soxna ak képp ku soqi ko ci yow ak sa xeet yëpp. Su ko defee mu dandatu ci wetu ndeyjoor ga daal di nuyu Abubakar radiyallahu anhu. Su ko mënee wax assalaamu alayka ya Aba Bakrin Siddiq safiya rasulillah wa saahibahu fil ghaar, jazakallahu an ummati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xayran. Loola baax na. Su ko mënul nag mu ne suñu sang bi Abubakar nuyu naa la, yow day yaay soppeek yonante bi, yaa ànd nag moom yéen ñaar képp ci xunti ba Yàlla ñetteel leen, yal na la Yàlla fay ngën ji fay ci taxawaay bi nga taxaw ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Su ko defee mu dandufu ci wetu ndeyjooram daal di nuyu Omar radiyallahu anhu. Mën na ko ne assalaamu alayka ya Omarul Faruq wa rahmatullahi wa barakatuh, jazakallahu an ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xayran. Bu fekkee mën na loolu baax na. Su ko mënul mu ne suñu sang Omar nuyu naa la, yal na la Yàlla fay ngën ji fay ci taxawaay bi nga taxaw ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Su ko defee nag su nekkee Madina na farlu ci siyaare béréb yu tedd yooyee, rawante na masjidu Quba, ndax jàkkay Quba wax ne ni yonante bi daana fa dem di ko siyaare moom jàkka jooju di fa julli, ay saxaaba nit ci gannaawam daanañ ko def. Loolu ci hadiis man tatahhara fi baytihi wa ahsana tuhura summa ata masjida Qubain laa yuridu illa salaata fiihi kaana lahu ka ajri umratin. Koo xam ne waaj nga laab na nga war a laabe ci sa kër, daal di dem wuti jàkkay Xubaa te dem jullee fa rek moo la yëkkati, kon Yàlla bindal la tuyaabay umra. Rawahu Ahmad wa Nasaiyu wa Ibnu Maaja wal Xaakim wa qaala saxiixul isnaad. Kon nag na fexe ba dem ci jàkkay Xubaa julli fa ñaari rakka, ndax nee nañ yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daana fa dem, léeg-léeg mu war, léeg-léeg mu dox ak tànkam, bu demee julli fa ñaari rakka. Te hadis boobu wér na ndax Muslim moo ko nettali. Na farlu itam ci siyaare bàmmeel yi ña nga xam ne ñoo deexoon ci jihaad foofee ca Uhud, ak itam sax jàkkaarloo ga muy jàkkaarloo doju Uhud rek xéewal la, ndax yonante bi waxal na ci doju Uhud woowu ne Uhudun Jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Uhud aw doj la woo xam ne danoo sopp nu sopp ko. Te hadis boobu muttafaqun alayhi la, maanaam Buxaari ak Muslim maase nañ ci. Ba tey ñeneen waxoon na ne Uhudun jabalun min jibaalil janna wadtaraba marratan taxta rijlayhi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa kaana maahu Abu Bakrin wa Umar wa Usmaan fa qaala lahu uskun Uhudu wa darabahu bi rijlihi fama alayka illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidaani. Hadis boobu Buxaari solo na ko. Yonent bi ne Uhud day aw doj la mu bokk ci doj yi àjjana. Mas na caa yéeg nag mook Abu Bakar ak Omar ak Usmaan, mel ni doj wi dafa xaw a yëngatu doj yi ci ron ay tànkam. Yonent bi da ko dóor tànkam ne ko waa ji dalal neel tekk, ndax man mi di ab yonante ak Abu Bakar mi siddiq ak ñaari gaay yi nga xam ne ku ci nekk shahid lay doon te mooy Omar ak Usmaan, ñun kat ñoo nekk ci sa kaw, kon nag waa ji dalal. Ba tey itam na dem siyaare armeeli Baqi, ndax yonante bi daana fa dem di leen siyaare, di leen nuyu, di leen ñaanal. Xam nga ne Baqi moom ñu bare bare ci ay saxaaba, ay junni junni ci ay saxaaba ak ñu topp ci saxaaba ak gaa yu baax rek ñoo fa nekk. Bu fa àggee mën naa wax assalaamu aleykum ahla diyaari min almuminina wal muslimina, antum saabiquun wa inna insha allahu bikum laaxiquun, yarhamu llahu almustaqdimina minna wa minkum walmustaxirin, nasalullaha lana wa lakum alaafiyata fi dunya wal axira, allahumma agfir lana wa lahum warhamna wa iyahum, allahumma la tahrimna ajrahum wala taftinna baadahum. Su ma nee ñaan googu baax na, su ko mënut ñaan gu mu ñaan rek baax na. Ko neexee itam mu wax ci làmmiñ wa mu nàmp ne yéen waa armeeli Baqiya maa ngi leen di nuyu, da ngeen ñoo jiitu rek waaye ñoo ngi topp ci yéen, ña fa jiitu ci yéen ak ña fa mujj ci yéen ñëpp yal na leen Yàlla dolli yërmande. Ñoo ngi ñaanal suñu bopp jàmm, di leen ko ñaanal, yal na ko Yàlla boole ci àdduna ak alaaxira. Suñu boroom yal na nga ñu jéggal te jéggal leen ñoom ñii, yal na nga ñu yërëm te yërëm leen ñoom ñii. Yàlla boobu xañ tiyaaba yi siyaare leen ak ñaanal leen, Yàlla boobu fitnaal itam mukk seen gannaaw. Ñoo ngi sàkku nag képp koo xam ne rek déglu nga kaset bi loo ci jariñu lu mu néew néew, nga bañ noo fàtte ci ñaan foo mën di toll, di ñu ñaanal ngën ji njëggal, di ñu ñaanal ngën ji yërmande, di ñu ñaanal ngën ji mujj rafet, di ñu ñaanal lépp loo xam ne Yàlla da ko awale ci sëriñ bi ci xéewal ak tawfiix ci àdduna ak alaaxira mu ëpp la ca. Ñaanale ko itam bokki jullit yi ak bokki taalib yépp. Wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain ila yawmi ddin.